Auzubillah, bismillah, inna walillah wa ma tawfiq illa billah. Ñu ñëw ci benn laaj bi nga xam ne mbokk mi laaj na ko ci julli korite. Ñu gis ne jamono ji kenn mënut daje ndax ngant, ndax corona bi nga xam ne moo daj jamono ba tax na dañuy aaye dajaloo. Muy laaj ndax dana dagan nag ñu julli ko ci kër wala déet, ak it bu daganee ndax dagan na ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi wala ñi nga dendal ngeen ñëw dajoo ci wenn kër, ci genn kër julli ko fa, ndax du dagan na wala déet. Ak it koo xam ne da ko fekk ci ab liggéey wala àll wala mu génn, ndax mën na ko julli wala déet. Ak it ndax bu fekkee faat na ko ndax mën na koo fay wala déet. Kon loolu mooy laaj bi. Julli korite ak tabaski day loo xam ne sunna mu akkada la, sunna mu akkada la, agul ci farata, waaye nag moo gën a foor sunna yi. Moo tax kon lu ñu fonk la, lu ñu fonk la, waaye du sunna soo xam ne rek dañ ko woyafal, waaye déedéet, dafa dis kan. Ba tax na kon bëgg nañ ku ko man mu def ko. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan digal sax jigéen ñi nga xam ne dañu am ngànt ñu ñëw fekk si ko, ñu ñëw fekk si ko nekk ca gannaaw, ndax njariñ lu am ak tuyaab bi ñu am. Waaye daaw ñu bàyyi jigéen, jigéen ñëpp ne leen génn ñëw ci jullikaay ba, ba ki nga xam ne dafa am ngànt sax dañ naan ko ne ñëw. Waaye nag danañ digal jigéen ñi buy ñëw ñoom buñ xeeñu, buñ gëttu, buñ gëttu. Loolu mat a bàyyi xel la. Jigéen juy dem ci jullikaay du xeeñu laj ko lañ, du cuuraayu, ndax dañuy bañ mu tirer attention góor ñi. Kon moom boroom xam-xam yi ak sunna lañ jàpp lépp mooy anna salaatal iid sunnatul muakkada. Kon koo xam ne nag faat na ko yefu sawabuha, ku ko faat nag ñàkk nga yiw rek bu baree bari. Waaye nag wa man taraka fala isma alayhi, ku ko bàyyi it amu bakkaar nag. Kon loolu mooy atte bi, mooy ku ko bàyyi, bàyyi nga yiwu rëy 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 rëy, yool bu baree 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 bari. Waaye ku ko bàyyi nag te am ngànt ak yooyu amu bakkaar nag. Moom nag niñ ko bëggee mooy jullee ko ci mbooloo, ci jàkka wala ci jumaa, fi jàkka, ci masjid yi, foofu lañ ko bëggee jullee. Loolu mooy liñ ci bëgg. Bala ñu ko jullit, fajar gi day fenq ba noppi ba jant bi génn yoor bu xaw a dëgër. Bu dee korite yoor yoor bu dëgër lañ ko bëggee. Bu dee tabaski nag yoor yoor bu teel lañ ko soxla, yoor yoor bu teel ngir ñu mën a dem waajal xar yaak yooyu. Kon loolu mooy li ci war. Waaye nag lii nga xam ne moo xew, ndax dagan na wala déet? Waaw, dagan na. Borom xam-xam maase nañ ci ne dagan na ñu jullee ko ci kër. Fa innahu yajuz salaatul iid al fitra fil bayti sawaan munfaridan aw fi jamaa ma ahli baytihi, lépp dagan na. Man nga koo julli yow dong, man nga ko julli ak sa waa kër, mën nga ko julli ak waa appartement bi nga nekkal, ñu ñëw ci genn kër, loola dagan na, ma ngeen nekk. Nañu koy defe nag mooy amul liqaam, amul noddu, ñaari rakka rek lay doon yoo xam ne kenn du ko liqaamal, kenn du ko noddal. Kon loolu rek lañ koy defee. Bu ñu demee ba nit ñi taxaw, ñëpp sàppe, imaam yi ñëw ci kanam rek daal di tàmbalee julli. Kon noonu lañ koy defee. Kon noonu lañ koy defee. Kon sunna la soo xam ne waajib la, mooy mu akkada la. Su imaam bi génnee ci waxtu yor-yor fekk nit ñaa ngi fi, mu daal di tàmbali julli ga. Ni ma ko waxee, kenn du ko noddal, kenn du ko li xamal, da koy julli ñaar rakka. Ñaar rakka yoo nag sopp nañ ko jàng ca nii ñu ko waxee, waaye ca kaw lañ koy def nag, deesu ko yalu, dañ koy biral, dañ koy jàng ca kaw. Jàng faatiya ak sabisma rabbil ala, sabisma rabbikal ala ca rakka bu njëkk ba, sabisma rabbikal ala mu ngay jàng, jàng ko ca kaw. Ñaareelu rakka ba nga jàng faatiya ak wa samsi wa duhaaha ak yu mel ni ki moom, ak saar yi nga xam ne ñoo mel ni ki moom.
Yooyu dañ koo sopp rek, soo ko mënee nga def ko, waaye teewul nag loo ca jàng rek baax na, waaye dañuy sopp daal saar yooyu soo ko mënee bëgg nañ rek nga def ko, waaye waxuñu ne rek boo ko deful du baax. Yow bu fekkee yow mënoo ko, seetal saar woo man rek nga def ko, su boobaa dana baax. Loolu mooy li ci am solo, mooy njàng mi rek alxuraan moom mooy li nga xam ne moom lañ ci sopp. Su ko defee nag bala ngaa julli da ngay kàbbar juróom-ñaari kàbbar ginnaaw bi nga taxawee. Bu njëkk bi rek nga yëkkati say loxo nag, bu njëkk bi rek muy kàbbar armal bi daal, muy bu njëkk bi ci nga yëkkati say loxo na allahu akbar. Léegi nag ya ca tege yëpp doo yëkkati say loxo, nga def ko ba muy juróom-ñaari yoon. Suba nag nga daal di jàng nag faatiya, daal di jàng sabbisma rabbikal a'laa, daal di rukon, siggi, sujjóot, daal di jógaat. Soo jógaatee ba tey rakkaam ñaare ba nga ne allahu akbar, juróom benn kàbbar lay doon bu bokkut ak bu jógaale bi, juróom benn kàbbar lay doon bu bokkut ak juróom, kon muy juróomi takbiraat. Boo ci boole bi nga xam ne mooy xiyam bi, muy takbiru xiyam bi, kon day nekk juróom benn. Su ko defee nag nga daal di jàng faatiya, daal di cay teg li nga xam ne mooy wa samsu duha ak yu demee ne ko noonu. Boo noppee ca lool nag nga daal di rukon, daal di sujjóot ñaari sujjóot, daal di toog taaya, daal di sëlmal. Loolu mooy li nga xam ne noonu lañ koy defee. Bu Yàlla dogalee nag muy jàkka, kon dañuy xutba nag. Kon bëgg nañ nga toog ci njëkk gi bala ngaa xutba, da ngay jóg daal di toogaat. Boo toogee ba noppi daal di jóg na kabar la soob, moo xam ñetti kabar la wala la soob, nga daal di jóg nag daal di def xutba bu njëkk bi. Ci biir xutba bi nag bëgg nañ nga toog ci digg bi, nga toog ci digg bi daal di tudd Yàlla, daal di jógaat, daal di yeggale xutba bi. Loolu mooy li ñuy xutba. Bëgg na nga wax ci xew-xew jamono wala tolloo jamono gannaaw bi nga sant Yàlla ci fet gi ak ni Yàlla defee ñu ko ab jullit, sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tagg ko, kañ ko, defal nga ne li yim la tuddal. Boo noppee nag nga wax ci xew-xew yi nga xam ne moom nga bëgg a waar nit ña, nga waar leen ca. Loolu daal mooy li nga xam ne mooy julli ayit. Bu dee ci julli kër la, boroom xam-xam yi wax nañ ne bu dee ci kër ngay julli nag du jar xutba, jëru ko. Am ñu wax ne jar na ko bu dee mbooloo la, waaye ñu bari ne daal comme kër la du jàkka, kon jarul xutba, jëru ko, boo ko deful ba tey baax na. Kon loolu mooy atte bi. Kon bu fekkee yoro yaay julli wala yaay sa njaboot, kon defar rek jullil, waaye jarul xutba, kon jarul xutba bu dee ci kër la. Bu dee nag ca jàkka ja la wala ca ndànd fay fawe la wala fa nit ñi daje, kon te waa dëkk bi ñëw, kon bëgg nañ nga xutbaal leen. Loolu daal mooy atte bi. Bu dee nag sa kër nga koy defee, ñu ne kon jarul xutba ndax ci kër gi la, kon jaru ko, yëndu nee na. Kon daal loolu mooy atte bi nga xam ne mooy atte julli ayit. Kon sañees na ko def ci kër, bu dee yow donga jar na ko, man ko def, jarul xutba. Bu dee sa waa kër la ak ñi nga dëkkal man ko def, waaye jarul xutba. Loolu daal mooy kii, ñaari rakka lay doon, ca kaw lañ koy jàng. Loo ci man baax na, waaye sopp nañ sàbbisma ak wa samsi nga jàng ko ca kaw. Rakka bu njëkk bi juróom-ñaari kabbar lay doon, boole ca ànd bu fekkee ànd ak bu kabbar armal ba muy juróom ñaar, boo ci génnee kon juróom benn lay doon, waaye boo ci boolee kabbar armal ba muy juróom ñaar. Rakkam ñaare ba nag juróomi kabbar lay doon bu bokkut ak bu njëkk ba muy bu jóg ba muy juróom benn. Kon kabbar bi nga xam muy takbiiru xiyaam bi boo ko boolee boobu muy juróom benn kabbar. Kon loolu mooy li nga xam ne noonu lañ koy defee. Defee nag boo sëlmal rek moom jeex na. Kon loolu mooy laju ci julli gi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.